Ay ca waa Alphie Cuisine, nuyu naa leen de sama gars yi. Waa dafa mel ni été baa ngi xeeñ de. Waaw kay, xanaa du maa fi waxoon ay recette été dinañ fi wàcc. Nañu commencé banana split yi nga xamante ni la mu saf ëpp na te baax na ci tàngaay bi, danga koy lekk sa xol di féex, sa xol di sedd daal. Waaw kay, seetal ma yooyu glace rek. Tey daal pistache laa fi am, Ferrero ak vanille. Waaw, comme nag Alphie dafa bëgg yu croustillant, nañu toasté amande yi. Donc amande effilée mi ngoog, ñu ko def ci poêle bi sans matière grasse, sans dara. Nee naa la recette bu yomb la, yow bala ngay commencer sax pare nga. Wutal sa chocolat, Mami Sobel andiloon na ma fi ay Toblerone, mi ngoog nañ ko utiliser. Wut sama chocolat suisse bii nga xamante ni monsieur Félix moo ko andil. Donc mu bëri fi loolu, mën nga jënd sa chocolat bi nga am ci commerce bi, mën nga jël chocolat bi nga am ci commerce bi. Bii dama ko fi am rek, namoon banana split moo tax ma jël ko def ko si. Ñu vérifier amande yi parce que su yàggee ci taal bi rek dafay xëm. Donc mi ngoog nañ ko débarrasser sax parce que nii baax na, mi croustillant na. Léegi chocolat bi dañuy wut tuuti nata def ci, tuuti crème liquide, mi ngoog nata fresco pour ñi nga xamante ne ñoo nekk Espagne di seet produit yi. Nañ ko ci def, def ko ci micro-ondes bi une minute, mi ngoog mu génn. Ñu am fi sunu sauce nappage bu chocolaté bu neex sax, boo xamante ni dina andi cas daal ci recette bi. Donc ñu ko mélanger, réserver ko, tege ko nële de côté. Benn ganache express rek. Soo ko amul, soo amul micro-ondes, mën nga teg sa casserole def ci ndox, jël saladier bi teg ko ci ba mu seey, ba chocolat bi seey, wala nga tàngal crème liquide bi, tàngal ko ba mu tàng, sotti ko ci chocolat bi, même résultat ngay am. Ok sama gars yi nga xamante ni dañ may wax Alphie nag foog nga xalaat ñi nga xamante ni amuñu four wala micro-ondes. Maa ngi ciy bàyyi xel de, billaay maa ngi ciy bàyyi xel sama gars yi, kenn du yéen, man yéen laa am, li ngeen bëgg rek laay def. Ok, nañ teg noonu banaana yi, waaw, xar ko ci digg bi rek sànni ko ci noonu. Bu la neexee nga fejat ko sax, daggat ko ba mu sew teg ko ci. Comme su fekkee da ngay lekk ak monsieur, mën nga ko daggat ay cube, rangale ko bu baax ci assiette bi. Donc avant sauce glace bi di, avant glace bi di ñëw, sauce chocolat bi ak crème chantilly bi. Bagage yi koy defar yomb na, soo ko amee ci frigo bi mooy mën nga concocter sa dessert bu neex boo xamante ni du soxla ngay génn, du soxla ngay dem restaurant, ba pare lu saf la, lu neex la. Mën nga remplacer banane yi par ay fraises wala nga caraméliser sa ay pommes, yow yaay xool daal. Léegi nag tibbal, seetal ma loolu, tibbal ci glace gi. Waaw kay, de teg ci, tegal sa ñetti boule, mi ngoog daal, tooyalal kudd bi rek, mi ngoog tibb sa glace ba mu doy. Yàlla na xel dee. Mën togg nag dafa noppale, mën togg noppale na torop. Ok, am sama étudiants yi, sama célibataire yi, ñi ngi def ba mu baax. Ak kañ sama étudiant ba mu bind nee na moom fa la nekk sax, Koweït. Waaw, defe naa Koweït la ma bind. Cheikh Tidiane su ma jumulee moom la tudd. Nee na daal lim jàng ci Alphie Cuisine moom bari na, macha allah. Mu ne ko macha allah. Am na tamit wa association des étudiants depuis Paris, depuis France, ñoom tamit bind nañu, c'est des suiveurs de Alphie Cuisine, merci beaucoup. Ñu ngoog waa Maroc dañuy suivre, waa Tunisie dañuy suivre, waa déggal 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 crème chantilly bi noonu di dugg fekk may limaale crème chantilly ko yow. Ok, ñu ngoog crème chantilly ko ba mu saf. Benn bi nag damay def tuuti parce que Ricardo bëggul crème chantilly bu bëri. Maa la ko wax, lii dafa neex ci tàngaay bi. Boo waree toog sa buntu kër, defar sa banana split, toogaale ko noonu ci buntu kër gi noonu, waxtaanaale ay da ngay teral sa bopp nag. Mi ngoog wisal sa sauce chocolat. Maa la wax lii, jël sa amande wis ko ci, pare na de, pare na. Dessert bu gën ngay am nii, dessert bu neex. Lii moom ku mënul togg sax mën ko assemblage la, au fait du togg, lii moom assemblage laa ko mën a woowee. Waaw kañ, wisal sa ay amande effilée, croustillant bi ñëw, nga dégg jàmm. Ana kudd bi, nañ jàll ci dégustation bi. Fi mu ne nii pare na de. Waaw, sa quelques biscuits croustillants rek nga ciy teg noonu, daal di dégg jàmm. Ay ca mi ngoog, nañ commencé été beeg jàmm ak salaam, sunu borom may ñu ñu fekkee ko, may ñu dugg ci jàmm ak salaam, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ok, ba ëllëg rek incha allah pour beneen recette. Nee naa la pare na de, yaakaar naa ko sama team croustillant yépp. Abonné wu leen nag bu fekkee defagu leen ko, wax leen seen xaritu ñu abonné. Waaw kañ, bàyyi leen commentaire yi, like, Sénégal jëm kanam. Lii de laa wax. À très bientôt pour une toute nouvelle recette. En attendant été bi di jolli, banana split yi ñoo koy ubbi. Mi ngoog tey banana split la ñu def tàmbali été bi. À très bientôt daal ci Alphie Cuisine.